عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, gannaaw ba nu santaatee Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam mi gën ci mbindeef yi, jaajëfala Sayxal Xadim mi raw ci mbindeef yi. Ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, mbokki téléspectateurs yu Ndogal TV, mbokki téléspectateurs yu DSS TV. Comme niñ leen ko waxee woon léegi rek, ñu ngi fii ci dëkk bu sell bi nga xam ne mooy Daaru Jeng, fas yéene fee dundal guddi gu am solo gi nga xam ne moo waral mbooleem guddi yi, guddi gi nga xam ne moo waral mbooleem teraanga yi ak xéewal yi, muy guddi juddub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fii ci Daaru Jeng nag, ku ne xam na taxawaay bu am solo bi nga xam ne am nañ ko ci, taxawaay bu am solo bi nga xam ne am nañ ko ci ngir dundal guddi gi. Waaye ñu ngi toog ak kenn ci jëwrin yi nga xam ne bokk nañ ci jëwrin yi taxawul liggéey bu am solo bii fii ci diwaanu Daaru Jeng ak ndogal gi yëpp, muy Cheikh Abdou Cissé. Dañ koy jox mu daal di nuyoo, bu ko defee ñu daal di tàbbi ci biir waxtaan wi. Asalaamaaleykum Cheikh Abdou.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allasi yusalli ala nabiil muntaxal musalli. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci xayru xayru la, ñu ngi nuyu mbokki téléspectateur yëpp, di ko jiital nag ci Cheikh Mouhamadul Mourtada mi nekk ci dëkk bi, di ko ñaanal gudd fan ak weer, di ziare mboolem sang yu tedd yëpp yi nekk ci dëkk bi. Kon sëñ bi, ñu ngi lay dalal jàmm ci dëkk bu sell bi Daaru Jeng, di la wax dalal ak jàmm daal fii nga xam ne suñu dëkk la, sa dëkk la tamit, ndax fii nga juddoo. Kon ñu ngi fas yéene ànd ak yow rek kam suñu kattan ngir jëmmi suñu borom rek.
Macha Allah, Cheikh Abdou, ci nuyoo bu mat boobu tam matale am na solo lool. Comme ni nga ko waxee rek, dëkk bi moom yaakaar naa ni di Daaru Jeng am na taxawaay bu ama am solo ci gàmmu. Saa bu ñu tuddee gàmmu rek, dañuy xam taxawaay bi ci taalibe yi am. Waaye nag lépp bàyyi ko ca suñu jàmbaar ja Cheikh Balla Fally Dieng, ndax fonk gi mu fonkoon guddi gu am solo gi. Cheikh Abdou, dañuy daal di tàmbali waxtaan wi rek, muy programme gàmmu gi naka lay doxee.
Waaw sëñ bi, loolu moom dinaa ci lott lool, waaye ñuy wax seeg suñu kem kàttan, ndax Yàlla dafa dogal ne moom gàmm gi fii ci Israël mooy dafa nekkoon benn activité boo xam ne si ne donga yi Yàlla dogal na si ñoom la ko Yàlla jaarale ñu di ko saytu. Loolu moo waral ba léegi nii ñun ñi nga xam ne ay donga la yu nekk ci daara ji di tarbiya wu ñu di ko saytu, waaye du xam-xam, du man-man, du pas-pas, suñu borom a ko dogal si ñun ñoo fee nekk. Gàmm gi daal li cosaan li mooy rek comme ni ko ñëpp di defee, ñu koy def rek ngir delloo njëkkal suñu sang ba tedd ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Daaru Jeng na am ci taxawaay bu mag fii ci tund ndogalu yëpp, ndax boo xoolee ndax da ngay foog ne fii moom doo nga fi gàmmu, te am na beneen dëkk bu nekk si ginnaaw buy gàmmu, waaye bu nee gàmm rek xel yëpp dem ci Daaru Jeng. Li ko waral nag, Yàlla mën naa dogal ne sa tàmbali maa wala, parce que tàmbali bu mag moom day yóbbu jeexit fu sori. Loolu moo waral ba gàmmu Daaru am daye bi mu toll nii, waaw.
Macha Allah, Cheikh Abdou, mu mel ne ci diwaanum ndogal, comme ni ñu ko waxee woon ci ubbi gi, yow yaay jëwriñ ji nga xam ne yaa jiite mboolem lépp lu jëm ci wàllu gàmm gi di ko saytu. Liggéey boobu noonu naka lay demee ak naka ngeen koy doxalee fii ci diwaanum ndogal?
Waaw, xam nga gàmm gi moom dafa nekk continuité, maanaam gàmm gi ay nit ñoo ko jiite woon. Su ma jumul, ku ñuy wax Baye Saliou Dieng bokk na si ñi sos gàmm gi. Boobu nag ba léegi nag, ku Yàlla dogal nga nekk fi, bu la sëñ bi wàccee keneen fi nekk. Loolu nag moo tax bi Yàlla dogalee Baye Sall moom moo ko jiite, après bi mu demee ba wàcc keneen nekk fi, keneen nekk fi, loolu mooy law rek ba agsi si ñun. Nga xam ne moom fii ci ndogal am fi taxawaay bu mag. Bu Yàlla dogalee ba ñu jub gàmm gi, ñun ñoo fi nekk, ñun donga yi nga xam ne seen ñoo nekk ci daara ji, ànd koog gone yu góor yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ak ci tundu dogal bi yëpp. Ñu àndoo rek def wenn say organisé wu di liggéey. Bu naan dee tey ñu buub dëkk bi, suba ñu xarimat, ginnaaw suba ñu abbee bagage, gan ñi ñëw, ñu fas yéenee ànd ak ñoom.
Noonu daal la ñuy gàmmoo ci gàttal. Loolu mooy, xam nga gàmm dafa am ñaari déontologie, dafa am benn boo xam si ne dafa nekk physiquement, am boo xam si ne dafa nekk financièrement.
Financement.
Waaw, parce que gàmm gi boo xoolee da nga xam ne xaalis moom mooy si gàmm gi. Te amul kenn nit ko xam si ne moom moo ko joxe.
Joxe.
Nga xam ne day def kenn ku nekk rek sa loxo comme ni nga xam si daal noonu lay kii dox daal.
Ok, ci comme ci wàllu financement boobu nga wax, mu mel ne fii ci diwaanum Ndogal day mel ne mbokki taalibe yi ñooy dañuy ànd dajale seeni addiya ngir taxawal ci bis bi. Naka ngeen programme noonu, maanaam naka la programme boobu demee ci wàllum addiya yi?
Xam nga loolu dafa nekkoon cosaan boo xam ne si ne dongo yi ñoo ko daan def bu njëkkoon, daan ko defal seen bopp. Bi mu demee nag ba yaatal am ci li ma dégg ñu ne Sëñ Abdul Karim Dieng moo waxoon ne fépp fu ab taalibe nekk nañ ko fa yóbbu. Loolu moo waral bu Yàlla dogalee ñu yóbbu gàmmu, taalibe yëpp di joxe, ñu di ko def ci gàmmu gi. Mooy daan wax naan da ngeen di laaj luñ man te di ko def Su ma juumalee ba léegi ni loolu ci la ñu dox.
fuñ xam.
Loolu moo waral bu gàmmu jotee rek kenn ku nekk sa addiya nga andi ko. Ñii da nga gis ñu togg ay dab andi ko, nga gis ñii di tey ay cere di ko andi, yeneen taalibe yi tamit di dajale seen xaalis andi ko, ñu di ko def ci gàmmu. Waaw, loolu daal moom mooy cosaan bi nga xam te moom mooy bis bi, moom lay fonctionné moom. Loolu ne kenn moo ko joxe, mais taalibe yi ñooy joxe, du dërëm du ñaar dërëm, looy am rek nga andi, ñu boole ko ba Yàlla dogal ñu dem ci liggéey.
Macha Allah, mu mel ni Daaru Jeng bari na ay dëkk yu ko wër yoo xam ne fu nekk am na, maanaam wala boog li ci ëpp am na ay taalibe yi Cheikh Balla Fall yi. Ndax dëkk yooyu tamit dañuy bokk ci participation gàmmu gi ñoom tamit?
Waaw, dëkk yooyu dañuy ñëw, dañuy participer physiquement, di participer financièrement, parce que suñu xoolee daanaka sax dëkk yi nga xam si ne moo wër fii Ndogal, ñoom ñooy ñëw togg si añ yi. Bu Yàlla dogalee ñi jógee Touba, bu ñëwee dañuy sonn, dañuy toog di noppalu. Bu takkusaanee ñu gën a ñoom togg reer bi. Ñoom ñooy joxe, ñooy togg. Ñoom ñi nga xam si ne ñooy jox xaalis bi, ñoom ñooy togg yi. Comme ni waa Touba amee seen ay daayira, ñun fii nii noonu la ñu amee ay daayira yoo xam ne si ne dañuy participer. Mën naa ci lim dëkk yu bari, mais damay bañ a dugg ci lim bi. Waaye fii daal dëkk fépp foo xam ne si ne taalibe Sëñ Balla Fally nga fa, li nga xam si ne ñun moo nekk suñu objectif mooy foo nekk ñu fekk la fa, ñëw si yow, daan ne la sëñ bi nee na nañu def gàmmu gi fii ci Daaru Jeng bi sàngam. Nii nag lay demee, mooy dañuy participer physiquement, di participer financièrement. Te loolu moom képp ku ko dégg da nga ñëw ñu ànd si, parce que képp ku xam moom murit nga xam ne moom noonu lay doxee, moom da joxe da liggéey. Waaw, te taalibe Sëñ Balla Fally tamit loolu leen Sëñ Balla Fally di nàmpatal, parce que moom noonu la nekk woon ak sëñ bi, da koy jox li ma am ba pare di ko sonnal. Ñun nag noonu la ñu ànd ak moom, jox ko lu ñu am ba pare di ko sonnal. Loolu nag moo law ba ci Ndogal, dëkk yi fi nekk yëpp, dëkk yi fi nekk yëpp dañuy ñëw joxe, dañuy ñëw jàpp ci liggéey bi. Am na ay daayira, am ay section.
Macha Allah, bi xidmatin aw bi hubbin aw addiyaati, da ngay boole liggéey ak bëgg sab sëriñ ak joxe addiya. Addiya yi dafa am ay sas, ngeen baal ma, dafa am ay sas yoo xam ne murit bu nekk dafa am lu mu war a joxe. Góor ñi dañoo am ci sas wun tënku, jigéen ñi dañoo am ci sas wun tënku, wala da ngeen koy laaj rek lu waay am joxe ak ay barkeelu itam?
Loolu nag moom mën naa am mu am, mais damay waxee rek fi nga xam si moom mooy Ndogal, parce que si yeneen daara yi fu mel ay Dakaaru, Touba, ñoom am nañu sas yoo xam si ne gàmm gi la. Waaye ñun fii si Ndogal moom, fekkee ne ñun dong yi nekk ci daara ji moom, suñu sas 5000 la, kenn ku nekk 5000 nga joxe. Waaw, ci góor ñi, dong yi nekk ci daara ji ak dong ak sëñ yi nga xam ne si ne ñoo dëkk ci dëkk bi, ñoom kenn ku nekk 5000 ngay joxe. Bu Yàlla dogalee nag dëkk yi nga xam ne si moom ñoo war fii, fu mel ne yeneen dëkk yi nga xam ne daal ñoo war, ñoom ñooy xool seen biir rek luñ man ñu def ko. Waaye ñun daal sas bi nga xam ne si ne bëgg nañ ko ñu fekk si mooy kenn ku nekk joxe 5000. Waaye yeneen dëkk yi nag, xam nga foo xamul ñoo xamul moom fu mu toll, da nga leen bàyyi rek ñu doxee seen teeg bakkan. Waaye ñun daal loolu la ñuy teg. Ñoom nag ñoo ngi joxe seen addi di andi, mais xaw ma ñoom exactement nan lañ koy doxee.
Macha Allah, mu mel ni itam seen section yi nga waxoon dafa lëkkale góor ñi ak jigéen ñi, wala yéen ci daara yi rek la yam?
Waaw, section yi dafa lëkkale góor ak jigéen, mag ak ndaw, képp ku nekk fii ci Ndogal bokk ci kër Sëñ Balla Fally Dieng, section Daaru Dieng muy Ndogal dafa ubbi ay buntam. Ndogal dafa ubbi ay buntam ndax ñun ñëpp ñu àndandoo doon benn. Doon benn gi mooy dëkk bu nekk, donte benn nit la sax moo fa nekk, kooku noonu ñun dañ koy considérer comme une section. Dañ ko considérer comme section bi nga xam si ne dafay lëkkale ay 1000 personnes. Ñooñu kooku fa nekk ne rek na am pas-pas ne man taalibe laa, Su may dem damay yóbbaal sama adiya. Bu dikkee ñun dañ koy considérer comme section bu mag, noonu la.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Abdou, am na solo lool. Yaakaar naa ni lu bëree bëri xam nañ ko ci gàmm gi ci diwaanu Ndogal. Kooku Baye Basirou la, di doomi Cheikh Mamadou Dieng Balla Fall yi. Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam. Waaye bu ñu dikkaat ci kii bi rek.
Ndax jëf jël ndëndum Maam Seera Faal.
Ñu buñ dikkaatee ci bilangu gàmm gi ren, buñ mënoon a xam tolluwaay gi par rapport ak daaw.
Waaw, gàmm gi moom dafa yokk chaque année. Dëgg la nag, bilan bi exactement moom génnagul, waaye daal mën nañ koo xaar ba si 3 700 000. On sa
Ci li nga xam ne moom la waa Ndogal génne.
Moom la waa Ndogal génne ba léegi ni accès, parce que yi nga xam si dafa bàyyi ko ci dëkk yi moom dafay ñëw ba fekk guddi. Waaye en tout cas daal ñoo ngi jël ay notes, mais ba léegi ni arrêté gun. Léegi am ñëwaat joxewaat, dañuy joxe rek ba fekk guddi. Après bu ñu xëyee nag la ñuy xam exactement waa Ndogal ñaata la ñu amee. Mais ñoom moom seen bilan, su ma juumalee man boog li ma fekk rombagul 650 000.
650.
Waaw, Ndogal rombagul 650 000. Waaw.
Kon 3 millions yi.
Waaw.
Ndogal gi yëpp la wala? Dafa am
3 millions yi mooy fi nga xam ne taalibe Sëñ Baye Fall yëpp nekk nañ fa tey participer si gàmmu gi.
Ci diwaanum Ndogal.
Waaw.
Ak wala daa def daa dem Touba ak yooyu noonu.
Dafa génn ba Touba, dem ba Dakar, dem ba Italie sax, yeneen dëkk yi nga xam si ne kii la pays international, ñoom sax dañuy joxe seen participation. Waaw, fii daal si Ndogal daal du bisi bi toll ñoom seen bise passé gul 700 000, 650 000, 600 000, 700 000 daal foofu moom passé gu ko. Waaw, léegi nag su àndandoo li nga xam si ne loolu la yeneen daayira yi di joxe, ku mel ne Touba, ku mel ne Ndakaaru, ku mel ne yeneen kii yi nekk sa bitim réew, ay Espagne, ñooñu lépp nag suñ ko boolee lay nekk ay 3 700 000, 3 800 000, ça dépend ba.
Macha Allah, organisation bi ci wàllu xéewal yi, nan ngeen ko organiser?
Waaw, xam nga moom mbir moom boobu bëggee mu dox rek da nga koy teg ci yoon. Organisation bi moom da ngay xool kenn ku nekk li mu mën nga jox ko ko. Boo xoolee am na si ñoo xam si ne ñoom ñooy féetewoo carrément dalal gan ñi. Am na si ñoo xam si ne ñooy féetewoo carrément toppatoo jàngkat yi. Am na si ñoo xam ne ñooy féetewoo carrément nekk si waañ yi. Am na si ñoo xam ne si ne ñooy féetewoo di tàngal ay café. Am na si ñoo xam si tamit dañuy ñëw rek maanaam toog xaar ku ñëw bëgg dara ñu defal ko loolu. Am na ñoo xam tamit ñooy toppatoo carrément ay toilette, di ko xool, di ko saytu, lu sa war defal ñu defal ko. Noonu daal lañ ko doxalee.
Macha Allah, mu nekk lu ama am solo. Mbokk yi, kon niñ leen ko waxee woon rek, noo ngi fii ci diwaanu Daaru Dieng, seqoon nag waxtaan wi suñu xarit Cheikh Abdou Cissé, di jéggalu ci yitte yi ñu dog. Ku ne xam na ni jamono yi ñu toll amul temps ndax mi ngi ci liggéey bi. Yàlla na Yàlla dëgëral lépp te kattanal leen ba ngeen koy gën a mën a taxawu. Ginnaaw moom waxtu wi li duuf ci nag wi daa xajandewul ci cin li, dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek. Incha Allah ci kanam tuuti daañu recevoir ki nga xam ne mooy El Hadj Djily Gadiaga, di jëwriñu Touba, moom it mu dikk indi ay kàddoom ci waxtaan wi. Kon Cheikh Abdou, dañ lay bàyyi nga tàggatoo, bu fekkee am nga yeneen kàddu yoo war a soññiwaat mbokki taalibe bi itam nga jàllalewaat ko.
Waaw, bu ko defee daal maa ngi sant Yàlla bu baax. Wax dëgg Yàlla maa ngi sant bu baax, ndax man moom duma dara, maanaam as ndongo laa soo xam si sax dama lott lool si kanamu nit ñi di wax wala may def benn activité boo xam si ne ñoom dañ ma si gis. Te Yàlla xam na ne fi may xaar ak fi ma nekk c'est diamétralement opposé. Fi may xaar xaaju ma fa nekk, mais xam naa ne taalibe yi baax gën baax ñoo tax ñuy xool si man loolu. Waaye nag sant naa Yàlla bu baax, ndax mi ngi may sàng sutura, donte ay njuumte mi ngi am, mais Yàlla mi ngi siy teg sutura ba keneen xamu ko. Kon ñoo ngi koy sant Yàlla, ñoo ngi koy sant Yàlla bu baax a baax. Di sant bu baax nag waa Ndogal gi yëpp, moom ñoom ama seen fay. Wax dëgg Yàlla, bi gàmmu gi jubee, ñun bi ñu nekkee ci liggéey bi, am na ci dëkk yoo xam si ñoo taxan mat mi andi ko, bokk na si ñu taxan. Am na ci dëkk yoo xam si ne tamit bi ñu xëyee ba léegi bàyyiwoon, ñu ngi si liggéey bi. Ñoom it ñu ngi leen sant bu baax, di leen soññu nag prochaine fois ñuy gën di teel a ñëw. Loolu moom dama si insister, prochaine fois waa Ndogal nañuy teel a ñëw, parce que añ yi ñu fi togg ñoom ñoo ko war a togg. Kon ñu ngi ñaan fépp soxna nekk ci Ndogal, ginnaaw bi nga joxee li nga xam ne si ne loolu nga man ci gàmm gi, muy sa wërsëg bi nga xam si ne suñu borom moo la ko jox, nga mën koo joxe ci gàmm gi, bu jàllee na nga ñëw fii di liggéey, fas yéene ànd ak ñun togg ndekki li boo ko mënee, togg añ bi dafay nga sang te noppalu, bàyyi ñi jóge Touba ñëw togg reer bi. Loolu daal moom.
Alhamdulilah.
Waaye nag man
Xamal bu wér wér Xéewal ci barke kun ko yi di lu doon xéewal.
daal lépp lu ci def.
Ay dëgg dëgg murit yu dëgg la.
Amiin.
Cheikh Ahmadou Bamba.
Amiin.
Barke Sëñ Balla Fall.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Cheikh Abdou, macha Allah, am na solo lool, mat na, matale na. Ñu ngi jégalu ci yitte yi, ñun moom dañoo xaw a sonle lool, waaye nag Yàlla baax na. Yàlla na Yàlla dëgëral leen rek ba seen yéene ci liggéey bi, Yàlla may leen ngeen mottali ko. Macha Allah, ku nekk gis na seen taxawaay ci liggéey bi, am na solo lool. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, mbokki téléspectateurs yu DSS TV et Ndogal TV, la télévision de Ndogal. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.